Ci benn dëkk bu ndaw bu nekk ca diggante montagne yu natax ya, am na benn ndaw su fa dëkkoon koo xam ne jirim la woon, ñi koy wax Xalima. Amutoon lenn ci kaw àdduna lu dul benn néegab ñax bi nga xam ne moom la dëkk ak benn nagu jigéen boo xam ne mu ngi ko tudde woon Warda. Yàlla joxoon ko nag xol boo xam ne xol bu laab la, xol bu weex tar ba mel ni meew mi nga xam ne mooy génnee ci aw nagam. Ndax moom mii di Alima, ay waajuram dañuy génnoon àdduna jamono ba mu nekkee ndaw, waaye ñi bàyyiloon ko fi nag wi. Nag wi mujj nag nekk ak warsag woo xam ne moom la daan dundee, waaye nag mu nekkoon ab xaritam boo xam ne daf ko bëggoon lool ba yemalewut ko ak dara. Chaque jour bu xëyaan dal di ratt nag wa, jël meew ma dal di koy sotti ci ab ndab, dal di koy yenu nag dem ak moom ca marché ba di ko fa jaay pour ut loo xam ne dana ko mën a dundee. Mu nekkoon koo xam ne nag waa dëkk ba yépp a ko wóolu woon ngir soow mi nga xam ne daf ko daan jaay. Dafa nekkoon soow moo xam ne soow mu set la, waaye soow mu piire la. Waaye nag moom warsakam dafa yaatuwutoon, ndax lam daan jëlee ci soow mi mu daan jaay daanaka dafay tolloog li muy dundee ci suur bi rek. Gannaaw bu jaayaan soow ma ca marché ba ba pare, njëgg daf koy xaaj ñetti xaaj. Xaaj bi mu jënd si xontu yóbbul ko nag wa ca kër ga, benn xaaj ba mu jënd si loo xam ne dana ko mën a dundee, waaye li si des mu dal di ci fay borom tool bi nga xam ne moom lay sàmmee aw nakam. Ndax tool bi nga xam ne moom la daan sàmmee aw nakam, benn góor moo ko moomoon. Mu nekk góor goo xam ne góor gu tiit la, góor gu bëgg alal ba jéggi dayoo, waaye mu nekkoon góor goo xam ne gu ñàkk yërmande la, ñi koy wax Baraka. Waaye moom daal dafa mel ni turam dafa safaanoo ak jëfam, ndax moom daal xolam bi barke amul ci benn yoon. Dafa mel ni daal dafa jël ñu ñàkk ñi def leen ab yoon woo xam ne ci la mën a jaaree pour mën a am xaalis. Ba tax na mu daan fayeeku Alima lu seer ci tool bi nga xam ne moom la daan sàmmee. Moom mii di Alima nag, gannaaw bu rattaan meewam ba di ko jaay, daf daan jël ab palaat dal di ci sotti meew ma, dal di koy taajal muus yi nga xam ne ñoo nekk ca marché ba pour ñi mën say xéewlu. Ndax moom dafa gëmoon ne am yërmande ci mbindeefi Yàlla yi nga xam ne dañuy doxadi mën na koo jural ak yërmande gu bayeekoo ci sunu Borom jëm ci moom. Benn bis ci bis yi nag, borom tool bi di Baraka dafa ñëw fekk Alima ci këram, na ko: "Yow laa wax Alima, dégloo ma bu baax. Tool bi nga xam ne moom laa doon sàmmee ak fayoram dama koy ful léegi, multiplier ko par deux. Te li nga war a fay, bu fekkee joxewlu ko fekk ajuma jii di ñëw, bu boobaa sa nag wii nga yore dinaa ko nangu ci yow pour mu nekk sama fayoor, te dinaa la dàq itam ci kër gi nga xam ne moom nga nekk." Bi mu ko waxee loolu ba pare, dal di wëlbatiku dem nag. Alima nag, kàddu yi nga xam ne Baraka wax na ko ko dal di wàcc ci xolam ba mel ni montagne boo xam ne dafay daanu ci kawam. Ndax li ko jaaxal mooy naka lay def ba lijjante xaalis bi nga xam ne moom la war a fay Baraka ci fan yu néew yi nga xam ne moom la ko àppal, ànd ak warsak wu néew wi nga xam ne moom lay jëlee ci aw nakam. Lii daal moo ko jaaxal ba tax na mu ànd ak tiitaange ak njàqare gu métti ba jàpp ne moom dana ñàkk nagam wii nga xam ne moom rek moo nekk ak warsagam woo xam ne moom lay dundee. Ba tax na ci suur boobu bi mu rattee nag wi ba yóbbu meew ma ca marché ba di ko fa jaay, ba mu yàggee dafa toog ci place bi nga xam ne moom la daan jaayee, ànd ak kanam gu triste ak jaaxle gu métti, di xalaat daal fan la war a jëlee xaalis boo xam ne moom lay fay borom tool bi. Waaye ci noonu mu toogee ànd ak njaaxle di xalaat rek, ci la gis benn muus moo xam ne muus mu ñuul kukku la, karaw gaa nga leer naññ di melxati. Muus ma dal di daaku nag ba agsi ci kanam Alima, fekk ko fa mu toog. Mu dal di xool nag ndab li nga xam ne moo def meew ma ci kanam Alima, ba pare dal di siggi jàkkaarloog Alima, xool ko ci ay bëtam, xool boo xam ne xool bu xóot la, waaye xool boo xam ne xool bu dal la. Mel ni daal dafa yëg tiis ak njàqare gi nga xam ne moo nekk ci Alima. Waaye nag Alima moo tam dal di xool muus ma, ay rongañam dal di tuuru nag ngir yërmande ji nga xam ne am na ko ci mbindeefam Yàlla mu doxadi. Ndax moom kat mantu supporter mbindeefam Yàlla mu doxadi moo xam ne dafa ñëw taxaw ci kanamam xiif di sàkku ak ndimbal, mu koy bàyyi ak loxoy kese. Ci noonu la jëlee palaat ba rek dal di koy teg ci kanam muus ma, dal di ca sotti meew ma nag. Muus ma commencé di naan. Bi mu naanee ba pare dal di siggi nag xool Alima, mel ni koo xam ne daf koy sant ci njëkk gi nga xam ne defal na ko ko, ba pare dal di wëlbatiku nag delluwaat fa mu baye ko woon. Ci noonu biñ ci tegee ay fan rek, nga xam ne dat bi nga xam ne moom la Baraka joxoon Alima, dat ba yegsi na léegi.
Te amul benn dërëm boo xam ne dajale na ko. Ci noonu, ci bisab aljuma bi rek, Alima dal di xëy commencé di ratt aw nakam nag pour yóbbu meew ma ca marché ba jaay ko. Waaye bi muy ratt nag wi nag, ay rongoñam mu ngay tuuru, mu ngay jooy ànd ak jaaxle, di xalaat, di wax naan: "Tey de mooy bis bi nga xam ne moom lay mujjee ratt sama nag wi, ndax borom tool bi su ma ko joxul ak payorom dafay nangu sama nag wi bis ni ki tey." Ci noonu mu rattee aw nakam ba gàddu ndab la, bëgg a dem ak moom ci marché ba. Bi muy génn ci buntu kër gi rek la dal di fekk muus mu ñuul ma nga xam ne moo dajewoon ak moom ca marché ba, mu nga taxaw ci bunt ba di ko xaar. Alima xool muus ma, dal di jooy nag ànd ak njaaxle. Mu ne ko: "Yow muus mi sax, tey da ngaa ñëw yotam pour jël ci sa xaq ci bis bi mujj bii nga xam ne moom laa war tàqale ko ak sama nag wi." Mu ne ko: "Waaye nag amul benn problème, ndax warsaku Yàlla kat lu yaatu la, ñëpp ci xaj." Ci noonu la jëlee palaat ba rek, dal di cay sotti nag am meew, dal di koy tegal muus ma nag ci kanamam. Muus ma sëgg di naan, waaye nu muus mi sëggee di naan, ay rongañam mu ngay tuuru ngir ak jaaxle. Ci noonu mu walbatikoo di fomp ay rongañam rek, ci la dal di dégg benn kàddu goo xam ne dafa mel ni dafay yëngatu ci suuf, mel ni ab peesu xaalis boo xam ne dafa wadd. Mu gestoo, dal di gis nag ab dogitu urus boo xam ne bu taaru la, mu ngay melxati ngir ak rafet, mu nga tegee ca kaw palaat ba. Muus mi daal, bim naanee meew mi ba meew mi jeex rek, dafa waddal dogiti wurus ba ca kaw palaat bi nga xam ne moom la doon naanee, ba pare dal di wëlbatiku na mes dem. Alima nag bi mu wëlbatikoo ba bëtam yem ci dogiti wurus bi nga xam ne moo nekk ca kaw palaat ba rek, mu dal di yéemu nag, ndax wurus bu taaru la boo xam ne mu ngay melxati ngir ak leer. Mu dal di koy téye ci loxoom nag, dal di koy yëkkati, ndax mostu gis ab dundam ab xaalis boo xam ne taaru na ba mel nii. Ci noonu mu dal di wëlbatiku rek xool muus mi, gisatul ko. Mu xool xool, gisul. Waaye ci noonu nag la jëlee dogitu or bi nga xam ne muus ma waddal na ko ca palaat ba, dal di koy yóbbu ca biir kër ga nag, dal di koy denc nag ci aw waxandeem, ndax or la boo xam ne seer na seeraay goo xam ne jéggi na sax njëg gi nga xam ne borom tool bi di Baraka mu ngi ko koy laaj. Ci noonu bi ñu toogee ba ngoon jot rek, Baraka dal di ñëw ci kër gi nag, dal di fi fekk Alima nag, na ko: "Yow laa wax Alima, sama xaalis laa jël si wala sama nagu? Léegi nag yaay xool ban nga ma siy jox." Ci noonu nag Alima dal di ñëwee taxaw ci kanam Baraka nag, ànd ak confiance bu dëgër, dal di génne dogiti wurus bi nga xam ne moom la muus ma waddaloon ca kaw palaat ba, dal di koy teg nag ci kaw loxol Baraka. Baraka dal di koy téye ci ab loxoom nag, wurus ba ngay melxati di tàkk ngir ak leer gu nekk ci moom. Mu dal di yéemu nag, dal di jommi, na ko: "Waaw yow Alima, fan nga jëlee lii? Ndax danga ko sàcc wala lan?" Alima na ko: "Sàcc ma ko de, warsagu Yàlla la boo xam ne Yàllaa ko indi ci man. Te lii nag na nga xam ne fay goo xam ne la dama ko jiital, mu nekk weer woo xam ne wu mat sëkk la. Gannaaw si tey nag bëggatuma nga ñëw fii di ma seene wala di ma déranger, di ma laaj xaalis." Ci noonu la Baraka dal di jëlee dokkitu wurus bi nag, dal di delloo moom, ànd ak gëlmande ak mbetteel gu jéggi dayoo ci Alima. Ci gannaaw bisub aljuma boobu ci la kemtaan ak Yàlla gi commencé di baamtuwaat nag. Chaque jour bu Alima rattee nagam, bu génnee ci buntu kër ga rek, dal di fekk muus maa nga taxaw ca buntu kër ga di ko xaar. Bu sottee meew ma ca palaat ba ba taayal ko muus ma, bu muus ma naanee ba pare rek, dal di waddal aw dogitu wurus ca kaw palaat ba. Mel ni Yàlla daf koy fay jëf ju baax ak jëf ju rafet ji nga xam ne mu ngi koy defal mbindeefi Yàlla yu doodi yi. Ci noonu nag ab dundam commencé di soppeeku nag, mu bayee ko ci ak ñàkk, commencé nag di dugg ci ak omal. Mu dem ca marché ba nag, jënd fa ay yére yoo xam ne yére yu taaru la, yu rafet la, waaye defaraat këram gi ba mu gën a rafet, jël ci xaalis bi itam dem sa marché ba jënd fa ab xont boo xam ne xont bu bari la, boo xam ne dana ko mën a xontee nagam wii nga xam ne ak warsagam sabab bi Yàlla nga ko jaaralee ci moom. Waaye nag ànd ak loolu yépp taxul mu fàtte ñàkk gi nga xam ne moom la nekkoon ca la jiitu. Ba tax na daf daan jël alalam di ko saraxe ñu ñàkk ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca dëkk ba ak ay dëkkandooram yi nga xam ne ñoo daan ñëw ci moom di jënd soow. Dem ba mujj nekk koo xam ne ku ñu xam ci dëkk ba la, ku ñu miin la. Waa dëkk ba yépp daan ko tuddee naan Alima mu tabe mi, Alima mu baax mi. Gannaaw loolu nag borom tool bi ñuy wax Baraka, ak fiir ak kañaan dal di tàbbi ci ab xolom nag, ndax Alima mi nga xam ne moom la gisoon démb mu ñàkk, mu ñàkk ñàkk gu jéggi dayo, nga xam ne moom la daan utiliser di ko natt di ko nax pour mën a am xaalis. Alima moomu tey Yàlla dimbali na ko ba génne ko ci ñàkk gi nga xam ne moom la nekkoon. Mu ne kii daal fu mu jëlee xaalisam bii, il faut ma xool ko. Mu ne Alima mii daal Il faut ma topp ko di ko surveiller ba xam fan la jëlee xaalis bi nga xam ne moom la yore, ndax lii daal du neen. Mu commencé topp Alima nag, di ko surveiller guddeeg bëccëg, di ko topp pour bëgg a xam Alima koom-koom bii nga xam ne ganasi na ko ci ak mbetteel fan la baye ko. Ba tax na benn bis dafa jóg fajar, balaa ñuy nodd fajar la jóg nag, dal di làqatu ci gannaaw buntu kër Alima, di surveiller kër ga nag pour bëgg a xool Alima bu xëyee génn fan lay jaar ak lan lay liggéey. Ci noonu mu toog ci buntu kër ga ba suba teel jot rek, Alima dal di génn ci buntu kër ga, yenu ndab li nga xam ne moo def meew mi. Ba mu génnee ci buntu ba rek, dal di fekk nag muus mu ñuul ma mu nga taxaw ci buntu kër ga di ko xaar. Muus maa nga xulli ay bëtam na jàkk Alima di ko xool, mu nekk ab image bu yéeme ci Baraka. Waaye ci noonu Alima dal di jël palaat bi, dal di ci sotti meew ma ba pare, dal di koy tegal muus ma ca kanamam. Muus ma sëgg di naan, Alima walbatiku dugg ci biir kër gi. Waaye muus mi, gannaaw bi mu naanee ba pare rek, ci la Baraka gis muus ma dal di waddal ci kaw palaat ba ab dokitu wurus woo xam ne taaru la, mu ngay mel xati ngir ak leer. Baraka dal di yéemu nag, dal di jël wurus ba. Waaw, kon Alima kay lii mooy sekkereem. Laa ila, muus mii kay man rek maa ko yeyoo, waaye nag du Alima mu ñàkk solo mii moo ko xeeyoo. Ci noonu la jëlee dokitu wurus bi rek, dal di koy dugal ci poosam, dal di daw ak moom dem. Ci noonu bi mu tookee ba ci suba si rek, ci la dal di jënd na ak mbaal ca marché ba, dal di delluwaat nag ci buntu kër Alima, toog nag di xaar muus mi. Ci noonu bi mu tookee ba suba teel jot, ba muus mi dellu siwaat ci buntu kër ga pour bëgg Alima jox ko ci meew mi nga xam ne moom lay rattee ci aw nakam, bi ko Baraka gisee rek, ci la dal di sànni mbaal ga muus ma. Muus ma dal di tàbbi ci biir mbaal ga, mu dal di koy jàpp nag, dugal ko ci biir saako, dal di daw ak moom dellu ci këram. Ba mu yeggee ci kër ga nag, dal di tëj ay bunt yi ak fenêtre yi yépp, dal di jël benn palaat bu mag, dal di ci sotti am meew moo xam ne meew mu piir la, nga xam ne mu ngi ko jëndoon ca marché ba, jagale ko nag muus mi. Bi mu sottee meew mi ba pare, tegal ko muus mi ci kanamam nag, na ko: "Naanal yow muus mi, boo paree nga feesal palaat bi ba mu fees dell ak wurus." Ci noonu nag muus mi dal di sëgg sa palaat ba, dal di koy xool ci ay bëtam ba pare nag, dal di siggi wëlbatiku romb palaat ba nag, dal di yéeg ci kaw fenêtre bi, toog nag jàkkaarloo ak Baraka, xulli ko ay bëtam. Baraka moo tam taxaw jàkkaarloo muus mi di ko xool, muus mi di ko xool, nanguuta naan. Baraka toog waxtu ba 2 waxtu, mu muñ muñ muñ, muus mi nanguuta naan. Mu dal di xaacu nag, dal di yooxu muus mi, na ko: "Yow muus mu bon mi, naanal meew mi, nga taxaw rek di ma xool. Benn nga naan meew mi, wala ma tëj la fii ba nga dee ak xiif ak mar, wala nga jox ma wurus bi nga xam ne moom laa soxla, nga xam ne moom nga daan jox Alima." Waaye nag muus maa ngi taxaw rek di ko xool, nanguwuta naan ci meew mi nga xam ne moom la ko taajal. Ci noonu nag bi Xalima xëyee, dal di génn taxaw ci buntu kër gi, kem ni mu ko daan baaxoo di def rek. Mu génn xool, gisul muus mu ñuul mi daan taxaw ci buntu kër gi chaque jour. Mu xool xool, gisul muus mu. Mu dal di toog nag ci buntu kër ga di ko xaar nag pour muus mi ñëw, mu xelil ko meew mi nga xam ne moom la ko daan xelil chaque jour. Mu toog ci buntu kër gi ba jant bi fenk, gisul muus mi. Mu dal di ànd ak nag ak njaaxle gu métti goo xam ne mu ngi koy yëg ca ab xolom, ndax dafa yaakaar ne ab xaritam bii di muus mi nga xam ne moo daan ñëw chaque jour ci buntu këram, mu koy sarax ci meew mi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, nga xam ne muus mii moo soppi ab dundam ba mu bayakoo ci ak ñàkk, dal di dugg ci ak koom. Guddi yii mu toll nekkul ci jàmm, nekkul ci ak salaam. Mu toog 3 fan yoo xam ne chaque jour bu xëyee dal di jël palaat bi, xelli ci meew, teg ko ci buntu kër ga, waaye dana toog ba ngoon muus mi di ñëw. Mu ànd ak njaaxle gu métti nag, dugg ci biir dëkk bi, topp mbedd yi fu nekk di wër muus mi ak jaaxle gu métti, waaye nag gisul lenn loo xam ne lu xeetoog muus mu ñuul. Ci noonu nag bi mu toogee 3 fan gisul muus mi, mu dal di toog ci buntu këram, commencé di jooy nag, ànd ak méttit ak njaaxle nag. Waaye nag nekkul wurus bi nga xam ne moom la ko muus mi daan jox, dog gim dog ci moom, moom lay jooy. Waaye nag li muy jooy mooy xaritam bu wét bii nga xam ne moo ko daan ñëwal chaque jour, mu koy leel ci warsak bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Xaritam bii la xamul ndax mu ngi ci jàmm jamono jii wala nekkul ci jàmm. Looloo ko jaaxal ba tax mu toog ci buntu kër ga di jooy. Waaye ci noonu mu toogee ci buntu kër gi di jooy rek, la gis muus ji nga xam ne ñoo nekkoon ca marché ba, mu daan leen jox ci soow mi nga xam ne moom la daan jaay. Muus yépp dal di dajaloo nag, dal di ñëw taxaw ci kanamam, mel ni dañuy yëg méttit gi nga xam ne moom la Alima di jànkuwante. Ci noonu am benn muus mu mag mu màggat dal di ñëw ba ci kanam Alima, dal di yëkkati tànkam nag, dal di koy raay nag ci kaw yéreeb Alima bi, ba pare nag dal di koy junj ab junj, mel ni dafay junj Alima pour di ko xibaar na ko: "Xam naa muus mu ñuul mi nga xam ne moom ngay gëstu fan la nekk." Waaye ci noonu rek Alima dal di comprendre nag muus mi, dal di fomp ay rongañam, jóg nag. Muus mu màggat mi dal di jiitu, Yeneen muus yi topp ci Alima, topp seen gannaaw. Ñu topp mbeddi dëkk ba di dem, Alima topp ci gannaaw, muus ma di ko omat ba yegg ci buntu kër Baraka. Alima dal di taxaw ci buntu kër ga nag, gis bunt ba ñu ngi ko tëj, waaye dafa mel ni mu ngay dégg ak kàddu goo xam ne dafa mel ni ay kàddu yuuxu la yoo xam ne mu ngay bayeekoo ci biir kër ga. Ndekete kàddu yi may dégg ci biir, Baraka moo taxaw ca kanam muus ma. Gannaaw bi mu ko tëjee 3 fan di ko xiifal, muus mi lekkul naanul. Mu nga taxaw ci kanam muus ma naan ko: "Yow, 3 fan a ngi nii lekkoo naanoo, nga taxaw ci fenêtre bi xulli ma say bët di ma xool nii rek, te nangu woon naan, nangu la may jox wurus bi nga xam ne moom lay sàkku ci yow." Ci noonu rek la jëlee benn xet, dal di jàkkaarloog muus mi, na ko: "Benn nga naan jox ma wurus bi nga xam ne moom lay sàkku ci yow, wala ma rey la benn yoon nga dal di noppal." Ci noonu mu ŋaadee et bi pour bëgg koy dóor muus mi rek, ci la muus mi dal di wàccee ci fenêtre bi nag, dal di dox nag ay jéego yu dal, waaxu ba ci kanam palaat bi, mu sëgg ci palaat ba nag, dal di góox benn góox. Baraka nag ab karkaram dal di fecceeku. Mu ne ko: "Waaw kay, naanal, boo naanee nga feesal palaat bi ak wurus ba mu fees tell." Waaye muus ma bi mu góoxee benn góox, dafa waddal ci palaat ba ab dogitu këriñ, këriñ boo xam ne bu ñuul kukku la. Bi Baraka gisee këriñ bi rek, dal di mer nag, bëgg a dóor muus ma xeet bi. Muus ma dal di góoxaat beneen góox, dal di waddalaat beneen dogitu këriñ boo xam ne moo ëpp dogit bi mu njëkkoon a waddal. Baraka dal di mer nag bay xotteeku. Muus ma daal, góox bi mu góox rek, bu paree dana waddal ab dogitu këriñ. Dem ba ay jeexit yu rafet yu taaru ya nekkoon ca kër ga yépp commencé di wëlbatiku di soppeeku këriñ. Xatta miir bi ak décoration ya nekkoon ca kër ga yépp ñi ngay mujj di soppeeku këriñ, di tasaaroo ci biir kër ga. Dem ba koppoor forum bi nga xam ne moom la dencoon ci biir kër ga sax, xaalis ba yépp mu ngay mujj di soppeeku ay dogiti këriñ. Baraka nag mel ni ab dof, commencé sëgg ci suuf di jooy, di yuuxu, yuuxu yoo xam ne yuuxu yu métti la. Bi Alima déggee yuuxu yi rek, dal di forcer bunt ba, dal di koy puus, bunt ba dal di dajjeeku, mu dugg ci biir. Naka la Alima duggee ci biir rek, ba ko muus mi séenee rek, la dal di daw rek, dal di yéeg nag ci kaw ay mbaggam, mel ni koo xam ne nag dañ ko bëggoon a rey, muy daw di làqatu ci Alima pour mu aar ko. Baraka mu ngay yuuxu mel ni ku jinne jàpp. Muus maa nga taxaw ci kaw Alima, waaye nag bagaas yu am solo ya nekkoon ci biir kër ga yépp ñi nga mujj wëlbatiku soppeeku këriñ. Ci noonu Baraka dal di siggi nag xool Alima. Alima nga taxaw, muus maa nga yéeg ci kaw ay mbaggam. Mu xam ne nag moom perte na lépp lu mu amoon ci alal. Mu dal di sukk ay bëti oomam nag ci suuf, commencé di jooy nag, ànd ak réccu. Waaye nag nekkul ne alalam ji nga xam ne moo sànku moom lay réccu, waaye li muy réccu mooy xolam bi nga xam ne ak soxor ak kañaan ak bëggee moo ko dugg ba sànk ko, dal di koy poussé ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne def na ko. Ci noonu la Halima dal di wëlbatikoo nag, dal di génn ca kër ga. Muus maa ngi ci kaw ay mbaggam, mu ngay dox ay jéego yoo xam ne jéego yu diib la jëm ak moom ci këram. Waaye nag ab xolam mu nga fees dell ak mbégte ak kontaante gu jéggi dayo. Bi mu demee ba yegg ci buntu këram, dal di wàcce muus ma nag, jël palaat ba, dal di ci sotti meew ba mu fees, mu dal di koy taajal muus ma nag. Muus ma dal di naan ba màndi. Waaye nag yoon bi, bi mu naanee ba màndi, waddalul wurus bi nga xam ne moom la daan waddal ca kaw palaat ba. Ndax bii mooy première fois muus mi naan ba pare dal di siggi xool Alima nag, dal di wax ak moom ay kàddu yoo xam ne mel ni ak kàddu doomu aadama la. Na ko: "Yow Halima, bul tiit, bul jaaxle, ndax bul jàpp ne man simple muus rek laa. Du ma simple muus de, waaye nag dama nekk koo xam ne may garder barke bi nga xam ne moom la Yàlla di yónnee ci jaam ñi, mu bayeekoo ca kaw asamaan. Yàlla daf ma fi wàcce pour ma natt xolu waa dëkk bi ba xam fan lañu toll ci Yàlla." Mu ne ko: "Waaye nag yow, nattu naa sa xol, fekk ci biir ak ndàmb loo xam ne dafa fees dell ak yërmande ak doylu. Looloo tax nga xeeyoo xewal ak Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla doon wàcce ci yow." Mu ne ko: "Waaye nag Baraka mi moom, natt naa xolam bi, waaye dama fekk ci biir xolam bi ab teen boo xam ne dafa fees dell ak tiit ak bëggee ak kañaan, ba tax na Yàlla daal di koy fay ak jëfam, ndax kenn ku ci nekk la nga jëf rek, loolu la la Yàlla di fay." Alima dal di xippi ay bëtam nag, dal di jommi ci kàddu yi nga xam ne muus maa ngi koy jëmale ci moom. Ci noonu muus ma dal di continuer nag, na ko: "Gis nga wurus bi nga xam ne moom nga daan fekk ca kaw palaat ba, wurus ba baye ko ci man de. Loolu Yàlla daf la ko fayee rek ngir sa xol bu laab ak sa jëf ju rafet." Mu ne ko: "Man nag sama mission bi jeex na ci yow, damay dem, waaye nag duma la bàyyi mukk lu dul danaa la fay fay goo xam ne sag muñ gu rafet ak sa tabe moo ko waral." Ci noonu la muus ma dal di tëbee ca suuf jëm ci kaw air bi.
Ànd ak leer gu werta bu fees dell néeba, dal di jaaree ci fenêtre ba, dal di génn nag jëm ci côté gédd bi nga xam ne moom la nagu Alima wi nekk. Alima dal di daw topp si. Ba mu demee fekk nagam wa mu nga taxaw, bat yaa nga fees dell ak meew, meew maa ngay toq, meew moo xam ne meew mu piir la, mu nga rafet soon ba mel ni ab or. Ci bis boobu nag la nagu Alima wi commencé di jox Alima meew moo xam ne bëriga foo ko natt rek jéggi na ko, waaye meew moo xam ne mu nga piire rafet ba mel ni ab or, mu nekk wërsëg wu yaatu woo xam ne mostu dog ci Alima. Alima nag commencé nag di dund dund bu neex, dund boo xam ne dund bu ñu gërëm la, waaye nag taxul mu fàttee ñàkk gi nga xam ne moom la bayee ko. Ba tax na daf daan jël meew mi di si sédd ñu ñàkk ña ak ay dëkkandooram ak képp koo xam ne aajoo na si. Baraka nag moom dal di mujj nekk ku ñàkk, nekk ku ñu sànni ca dëkk ba, amatul dara, ngir mu nekk ak waar ci lu képp kuy dund koo xam ne dafa yaakaar ne bëggee gu ëpp moo lay may alal, te bëggee gu ëpp nag du la yóbbu mukk ci lurul mujj goo xam ne mujj gu lëndëm lay doon. Kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey, mu nekk histoire bu am solo. Ñu ngi lay ñaan rek, yow mi doon seetaan, bu fekkee abonné guloo woon ci chaîne bi, nga dal di abonné, like vidéo bi, partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. Te bul fàttee julli si yonent bi ci commentaire yi, donte dang naan sallallahu ala Muhammad.